Képp ku óoloo gut sa njub, askanal sa bopp ci ñu bëgg sëriñ bi, waaye bul jàpp ne àgg nga ci taalibe bi. Ku óoloo gut sa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, askanal sa bopp lu la neex ci sa digganteeg sëriñ bi, waaye bul askan sa bopp ci taalibeem yi, ndax taalibeem yi moom wax na ne ay taalibeem jub nañu, te jub du caaxaan.
Kooku la Abdul Aziz Dabbaax borom Ibriz Zahab doon joxoñ, kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass. Waalam anna Allaha wafaqa waliyu maftuh alayhi yarifu alxaqa wa sawaaba wala yataqayadu bi mazhabin min almazahibi walaw taatalat almazahiba bi asriha la qadara ala ixyaai shariati kayfa la huwa alwaliyu allazi la yugibu anhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallama wala yaxruju bi mushahadati alxaqi jalla wa ala laxsatan. Kooku mooy Baay Cheikh Abdul Aziz Dabbaax borom Ibrisu Zahab. Jiitu na Yàlla may ko muy wax ne waalam anna Allaha wafaqa waliyul maftuh alayhi yaarifu alxaqa wa sawaaba. Bàyyi la doon wax, na ngeen xam ne Yàlla dafay may wali Yàlla bi nga xamante ne Yàllaa ko ubbeel boppam. Yaarifu alxaqa wa sawaaba, sawaaba mooy marifatu billah, mooy xam Yàlla. Yàlla may na ko xam-xam mu àgg foo xamante ne dana roy si mazahib yi, si ngir yi, ñeenti ngir yi dana ci roy, dana ci bokk par respect, bañ a ruube. Waaye nag du ci tënku. Ñu ne lu tax du ci tënku? Mu ne bu ngir yi gàggee tey wala téere yi réer, moom mooy kiy gàgganti. Wala yataqayadu bi mazhabin min al mazahibi walaw taattalat al mazahiba bi asriha la qadara ala ixyaai shariati. Ndax bu mazahib yi réeroon tey, xam-xam yi réer, moom Yàlla may na ko kattanu dellee téere yi fam nekkoon. Ñu ne waaw, lu ko ko may? Mu ne huwa al waliyu allazi la yugibu anhu nabiyi sallallahu alayhi wa sallama, mooy wali Yàlla boo xamante ne yonentu Yàlla Muhammad jëmmam du ko faat waxtu wu jot. Yonent bi fi indi sharia waxtu wu jot mu ngeek moom. Est-ce que sax du moom? Ndax moom bu demee ba ne di jéem a bëgganteeg moom yonent bi sax lu araam la, parce que nit mënoo kaa gën a bëgg boppam, loolu du dëgg. Huwa al waliyu allazi laa yugibu anhu nabi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ñu wàcce wax ci mu gën a jege, mooy wali Yàlla boo xamante ne yonent bi du ko fàddu. Yonent bi indi xam-xam yi moom mu ngi den nag moom waxtu wu jot. Ataani al ilmu wal faydu wal jada wa fuqtu fi l irfani man kaana yaarifu. Mu ne man naar bi daf ko wax loolu ne yaa musi as-saxiixi min kulli ilmin, yaani noonu la, yaakaar naa noonu la, baada tuuli tanxiixi ila taxriiri qad tanawarta sawaaba quluban la yaxtaaju ila tanwiri. Yow mi nga xamante ne biñ dajalee borom xam-xam yi, ci yow la ñuy jëlee xam-xam bu wér. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mbaay mooy borom xam-xam boo xamante ne bu jotee xam-xam da koy dugal ci laboratoire bu koy wéral ba pare toog cee wax. Ko koy Alaaji Ibrahima Niass, bu fekkee ne texte bi ni ma ko waxee noonu la. Waaye nag Baay da ko tontu ne dëgg la, man yonent bi mooy sama laboratoire, lu ma jot moom laa koy dugal mu testeel ma, ma dog cee wax baa jëf ci. Fa minhu ataaniyal ilmu, yonent bi ci la ma xam-xam bi dikkee, wal faydu ak njub gi, wal jadaa, wal faydu bëbb gi, wal jadaa ak njub gi, dégg nga, wa fuqtu fil irfaani, te raw naa ku ma sa xam, ku ma sa xam nag maa la raw. Wa ma kuntum tasmauna an akabiri al arifina wal aqtaab ha huwa al aana mawjudun bayna aydikum fatlubu, ku ma ci fekk maa la raw. Faqad tatabatu kalaam al arbaabi al maarifi fama ra'at fi kalaamihim siwa qadam al ula allati adna al maratib al fath indana. Baay Ñas nee na ku ma fi fekk maa la raw, te ñi ngeen dégg ma fekk leen ci Yàlla ci kaw suuf, ñoom ñëpp ci primaire laa leen fekk, romb naa leen bu yàgg. Loolu ak ay dëgg, ndax ñun ñoo koy dëggal. Moo tax damay waxtaan ak benn waay benn jour, mu ne maarifatu billah Baay Ñas indi wu ko fi. Ma ne ko dëgg la, maam Ibrahima ut na Yàlla am na maarifatu, yonent Yàlla Moussa ut na Yàlla am na maarifatu, yonent yëpp ut nañ Yàlla am nañ maarifatu. Wala Yàlla yi jiitu Cheikh Tidiane, jiitu Junayd, di jiitu ku nekk, jàng nañ ci histoire ne ut nañ Yàlla, àgg nañ ci Yàlla. Waaye ndokk ba Cheikh Tidiane waxee ne fi sama taalibe yi yem, fi góor Yàlla yi yem ci Yàlla, fa la sama taalibe yi tàmbalee jëm kaw. Loolu ku joxul bàyyi loxo du la leer. Tiijaan bu joxul Baay Ñas loxo du la leer, da nga naan eskay rek. Waaw, ndax fi góor Yàlla yi yemoon mooy ñu fëgg seen dënn ne maadi. Te Baay nee na Qadamul ula allati adna al maratib al fath indana mooy primaire ci ñun, mooy primaire ci man, te loolu ñun ñoo ko seede. Daan nañu jàng téere yi, gis ñëpp fi ñu nekk yéem leen lool, waaye biñ joxee Saalum Saalum bi loxo si la ñu tàmbalee xam la Cheikh Tidiane waxoon ne sama taalibe yi fi wàllu Yàlla yéem fa lañ tàmbalee di yéeg. Waaw, kon bàyyi indiwu fi maarifatu billah, indiwu fi xam Yàlla, waaye dox ci Yàlla ci Saalum Saalum bi la tàmbalee. Ndax di nga dox ci xaqiqal muhammadiya, yéeg dem ci ahmadiya, dem ci xilaafatu, di dem rek, di dem rek, dem ku amul taxaw. Loolu grâce à Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.